TV. Ndax ñu fàttali ne Macky Sall moom njiitu réew mi fi nekkoon, moom lañ defoon tête de liste. Bañ ko jiitalee nag, ñëwul campagne ci, waaye également ñëwul def si li nga xam ne moo nekk vote foofee ca Fatick. Ndeesu ñuy laaj tey ji lan moo nekk, lan nga jàpp ne tey moo war a nekk njeexintalu wujjëm parti bi di APR, nga xam ne actuellement mu ngi ci wujjëm politique bi?
Waaw Oumou Khayri, merci déjà ci question bi. Loolu nekk loo xamante ni fi ñu toll nii ñëpp a ngi àddu ci jëm, maanaam ëllëgum parti politique bu APR boobee, fan la war a mën a mujj, ban gis-gis lañ ci daal di am. Man nag sama gis-gis bu gàtt jëm ci parti boobee nga xamante ne mooy APR, te ki nga xamante ni mooy président de la République Macky Sall daal di nekkoon ca bopp ba, ñu daal di ko fa teg. Moom nag mu dem ba mu yàgg, mu daal di déposé waatoon troisième mandat, comme ni ñu ko doon waxee tout le temps ci suñuy plateau. Ki nga xamante ne mooy Conseil constitutionnel daal di ne ko loolee mënta nekk. Gannaaw loolu nag mu daal di teg Amadou Ba ca tête de liste ba, jox ko chaise ni ko toogal, fas yéene janoo ki nga xamante ne mooy le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ca noonee nag ñoom ñaar ñu dem jongante ak seeni moroom. Ñu gis ni ñoom ñaar ñoo ci ëpp sax lu ñu doon tudd, maanaam dafa mel ne ñaari candidat ñu amoon ci élection présidentielle yi, muy système ak anti système. Loolu la ko ñun ñu doon waxee. Ñu gis ni nag anti système daal di dóor système ba mu tëdd, muy 54,28 %, le président Diomaye Diakhar Faye gagné ko ci premier tour. Gannaaw loolu ñu toog ba mu yàgg ba léegi ci biir APR, ñu gis ni ki nga xamante ne mooy Amadou Ba daal di jël yoonu boppam, daal di ber daaraam, daal di former kuréelu boppam. Waaye ñu gis ni ña nga xamante ne ñoo féetee ci APR aussi, ñenn ci ñoom daal di fàq, daal di toppi Amadou Ba. Donc loolu it bokk ci li nga xamante ne wàññi na dooley APR. Leneen li ci toggee baat, Oumou Khayri, encore une fois, APR la gën a wàññi dooleem, bokk ci la Macky Sall jóge ci Sénégal, daal di wutali réewu tugal. Moo xam France la jëm, moo xam Maroc la nekk, ndax ci diggante ñaar ñooñee la dek doon jaabante. Ñu dem ba mu yàgg ñu dégg ko muy liggéeyal ki nga xamante ne mooy le président Macron ca France, di fa liggéey comme envoyé spéciaux, muy les 4P. Loolu it gën a wàññi doole ki nga xamante ne mooy APR, gën a wàññi doole yi ab li nga xamante ne tey mooy Macky Sall jëm ci biir gouvernement wala ci biir kuréel googee nga xamante ne moom mooy Alliance pour la République. Donc Oumou Khayri, loolu yëpp nekk ay impact yoo xamante ne daal dinañ ko ci nemmeeku. Loolee nag ba mu amee, ñi nga xamante ne tey jii ñoo toppoon ci ginnaaw Macky Sall it, ñu gis ni Abdou Mbow daal moo ci doon jël ay responsabilités am, di wax, di génn ak di dugg. Ñu gis ñi nga xamante ne ñoom lañ joxoon wàllum tàggat yaram, Matar Ba, déggatuñ ko mu wax. Ñu gis ni ki nga xamante ne mooy Alioune Sall daal di topp Amadou Ba, di rakku Macky Sall. Ñu gis it ñi nga xamante ne ñooy goro Macky Sall yi, ku ci mel ni Mansour Faye, déggatuñu leen ñu wax. Ku ci mel ni ñi nga xamante ne ñoo jóge woon Macky Sall te daan leen gis, ku ci mel ni Pape Malick Ndour, déggatuñu ko mu wax. Mu nekk ab kuréel goo xamante ne dañoo dem ba mu yàgg daal ñu xam ni ñu gis ni muuma yi ñoo ci ëpp. Muuma yi nag nañ ci ëppee mooy kenn ku ci nekk yaa ngi ci parti bi, mais kenn déggu leen ci ñu wax. Donc ñu dem ba benn moment ñu ne dañuy organiser élection législative gannaaw présidentielle yi. Léegi législative yi nag ñu ni xool ba mu yàgg ni ñoom dong mënuñoo dem, mais dañuy dem wëri Ablaye Wade. Ablaye Wade mi nga xamante ne nekkoon na fi njiitu réew. Ablaye Wade mi nga xamante ne moom ak parti Macky Sall ba fi ñu toll nii, ñoom ñaar la ñuy tëkkale naan magi démb ya. Maanaam lu fi amoon, ndax fi ñu toll doole gañ amoon amatuñ ko, ba tax ñu naan lu fi amoon, tuddee leen magu démb yi. Ñoom ñaar ñu daal di boole seen doole ni daal di dañuy dem élection législative. Ba ñu demee élection législative, daal di boole, daal di tuddee seen bopp Takk Wàllu Sénégal. Ba ñu demee nag, situation bi critique woon loolu ci seen côté, ndax daanaka Karim Wade mi nga xamante ni moo bokk ci parti, moo bokk PDS, ak moom di Macky Sall nga xamante ne moo nekk APR, ñoom ñaar ñëpp daanaka kenn nekku fi. Léegi nag loolu it wéetal loolu seen parti bi, ba amaana sax loolu joué bu baax a baax ci élection législative yi, ba nga xamante ni sax daanaka campagne yu réseaux sociaux lañ leen tuddee woon, campagne yu kàcci kàcci ci réseau yi, di vocal ak di appel vidéo daal la ñu defee woon seeni campagne. Te ka ca tane woon sax di Macky Sall, mais ki nga xam ne mooy Karim Wade moom kenn gisu ko woon fenn lu dul ci ay tweet. Donc loolu it joué lu bëree bëree bëri ci parti bi, ba tax ba élection législative yi génnee, ñaari ex président daal di boole seen doole, boole ci ay ministres yoo xamante ne ñu ngi fi woon. Ñoom daal la leen askan bi sedd mooy 16 député, maanaam 16 député lañ leen jox. Bañ demee ci Assemblée nationale nag, ñu xool nañ leen koy séddoowee, kenn ku ci nekk daal di jël juróom ñetti député, maanaam 8 député, boo ko boolee muy 16. Loolu it bokk ci li nga xamante ne rey na bu baax a baax a baax seen parti bi. Waaye am na ci ñoo xamante ne tey jii nii ñoo leen mën a sukkali, ñoo leen mën a dimbali pour ñu mën a am groupe parlementaire. Maanaam képp koo xamante ni dafa jógee ci moom dongu daal di ñëw rejoindre leen pour ñu mën a am li nga xamante ni tey mooy li nga xam ne mooy groupe parlementaire, te Aïssata Tall Sall di ko jiite. Loolu yëpp bokk ci li nga xamante ne mooy APR mu njëkk ba ak APR tey. Boo koy xool da nga naan APR démb bokkul taxawaay ak APR tey. Te la waral lu ni mel nag mooy absence su Macky Sall bi nga xamante ne tey kenn yóbbeewu ko amaana ku dul boppam, parce que moom moo exilé boppam. Kenn neewu ko Macky Sall génn réew mi, kenn neewu ko c'est une obligation boo jugee ci nguur nga wutali réewu France, c'est pas une obligation. Mais moom moo opté génn réew mi. Le pourquoi mu génn réew mi nag, amaana jàpp na ni am na lu mu fi def, parce que tey jii nii ña nga xamante ne tey ñooy suñu président yu fi nekkoon, amaana buñ fi toogee, bu ñu nekkatu président sax, daañu dem France. Mais dinañ toog Sénégal ab dur. Bu ñu ko jëlee exemple ci ki nga xamante ne mooy Abdoulaye Wade, toog na fi 3 mois, après daal di dem France.
Door a dem.
Ba mu demee France aussi, toog na fa, dund na fa tuuti, dellu si waat ci réewam, parce que dañu jàpp ni Oumou Khayri, bu fekkoon ni gouvernement wala bu fekkee ni président dafa jël réew rek ñëpp dem France, kan lay gouverner?
Loolu jar naa laaj.
Kenn du gouverner kenn. Mais dañu gis ni Macky Sall dafa jóge réewum, dafa maanaam laata mandat jeex, mandat présidentiel am ji jeex sax, jël na Air Sénégal génn réew mi. Donc loolu nekk loo xamante ne lu gën a rey partem ca la bokk. Waaye tamit ginnaaw loolu am loo xam ne dañ koy tuumal partem. Lañ leen di tuumal bokk ci ay détournement, lañ leen di tuumal bokk ci ay foncier, lañ leen di tuumal bokk ci ay terrain yoo xam ne jaay nañu ko ci wàllum ci littoral bi. Am ay accords yoo xamante ni dañ cee enrichir seeni poche, appauvrir ci réewu Sénégal. Bokk ci aussi ay doxalin yoo xamante ni tey jii nii warloowul ak président, maanaam ngay jaay ay biens publics yoo xamante ne tey moomeelu askan bi la. C'est l'argent du contribuable. Nga jël ko jaay ko. Bokk na ci këru le président Assemblée nationale bi nga xamante ne tey jii nii mooy El Malick Ndiaye bi bokk ca. Mujjee ci loxoy Tahirou Sarr. Bokk ci ay bakkan yoo xam ne dañ fee rot, ñu koy lim, ñi naan 83, ñi naan 86. Bokk ci ay militaires yoo xam ne dañ leen a réeral. Ba léegi kenn gisu leen, kenn xamul ne dañoo ñàkk seen bakkan wala dañ leen a exilé, kenn xamul ba léegi. Bokk ci it ay militaires yoo xamante ne dañoo déclaré seen mort te ba léegi kenn gisul ay corps. Lu yëpp bokk ci régime Macky Sall boo xamante ne dañ koo jëloon lépp teg ko ci ndoddam. Amaana loolu la gis, dégg ni ñii bu ñu fi jugee, comme koy jub ak jubal ak jubanti la ñu woote, dañuy daal di daw. Daw laa ko mën a jàppee, parce que daw mënta weesu nga génn réew mi, kenn dàqu la. Waaye am lu la war a mën a dugal ci réew mi, ndax tête de liste nga waroon a mën a ñëw voter, nga préféré toog bañ a voter parce que am na loo xamante ne tey yaa ngi koy daw. Li muy daw nag lañ bëgg a xam lan la, moom Macky Sall.
Moom Macky Sall.
Ndax yow ñëw ñu laa dénkoon suñu kër, jox la suñu caabi kër. Ñëw ñun la fi ñu toll nii nag, caabi kër gi jot na nga delloo ñu ko, parce que dañ ko war a jox keneen. Nga lànk taxaw ci bunt bi daal ne duma leen jox caabi bi. Kon donc xel day ñaaw ci yenn mbir yi nga xamante ne ñu ngi ko doon tuumal. Donc nag APR pourtant waru woon a mel ni APDS, parce que gis nga leadership Oumou Khayri bu ñu koy woowee. Leader bu ñu ko woowee mooy ki nga xamante ne tey bu demee ba munta dem, day jox moroomam mu dem. Loolu mooy sauver APR. Mais tey jii bu ñu nee Macky Sall la, ku dul Macky Sall mënoo koo diriger. Am ci ñoo xam ne Macky Sall lañ gëm, gëmantewuñ ci seen biir. Keneen kuñ ko fi joxoon aussi dañuy dem ci seen yoon, parce que dañ naan gëmuñu keneen, Macky Sall lañ gëm. Loolu dafay rey parti, dafay suuxal parti, dafay enterrer parti. Te loolu la ñu commencé gis ci Alliance pour la République, muy APR boobu nga xamante ne ñu ngi koy tudd. Oumou Khayri, tey jii nii ñëpp dañoo war a jël exemple ci ki nga xamante mooy Ousmane Sonko.
Lan moo tax?
Parce que moom moo nekkoon njiital parti Pastef. Tey jii nii le président Diomaye moom bokkoon na ji nga xamante ni deuxième position wala troisième position la ñu occupé woon. Ousmane Sonko bu ko neexoon ni man mënuma dem élection présidentielle, kenn du dem. Mais nekk leader, incarné leader, dafay bokk ci boo demee ba mënoo dem, nga jox ko keneen lengey daal ni man mënuma dem, mais moom mën na dem, topp leen ci ginnaaw. Mais aussi man gëm naa ne tey jii Macky Sall, bu ko joxoon tey kenn ci parti bi, kenn ci parti bi.
Kenn comme kan? Parce que gis nañ déjà que ne Amadou Ba def na parti boppam.
Dem na parti boppam. Mais tey ñeneen mënoon nañ ko mën a yor.
Biir APR.
Biir APR ñeneen mënoon nañoo war a mën a yor nekk ca bopp ba, mais moom dañoo jàpp ni sax dafa mel ni Farba Ngom la ko gën a mën a jox, parce que tey ba ñu demee ci vote yi dañ ne woon Farba Ngom mooy toog par la force. Mu mel ni ñoom daal Farba Ngom lañ bëgg a jiital à la place de ñeneen ñi nga xam ne ñoo ëpp compétence Farba Ngom, ñoo ko ëpp expérience, ñoo ko jiitu ci parti bi, ñoo ko gën a xam ab langum politique wala parti politique nan lañ koy gérer. Bu ko joxoon ñeneen aussi, jàpp naa ne Oumou Khayri, waa APR ci boppam dund nañu comme waa Pastef ni ñuy dundee, parce que waa Pastef da ngay gis nomination bu amee, ñoom ñëpp dañuy applaudir, amoo ku ciy génn di wax ne kii mérité wu ko war a waruñ ko koo jox ci seen biir.
Le constat est fait.
Voilà. Donc kon loolu noonu ñu gis ci parti Pastef, suude boobu ñu suude, Familiariser wu boobu ñuy familiariser wu, mais ñàkk soxor bi ñu gis ci seen diggante, gëm naa ni Oumou Khayri, man gëw ma ni dinaa ko gisaat ci beneen parti politique. La preuve, ba Macky Sall tegee AP Amadou Ba, ni ko yow laa jox pour nga diriger, yow laa jox pour nga dem samp sa ndënd bokk ci élection présidentielle yi, am na ñu nekk ci biir APR, am na ci nekk ci biir Benno Bokk Yaakaar, ñu ni ñoom ànduñu ci choix bi. Te pourtant ba Ousmane Sonko ne suñu plan B Bassirou Diomaye Diakhar Faye la, gisoo kenn ku génn ci parti bi ku génn contesté. Mais loolu dafay bokk ci leadership. Loolu incarné leadership, nekk leader ci parti daf lay war a invité ci munoo dem nga jox sa moroom mu dem, mais ñeneen ña nga xamante ne jox nañ sa moroom mu dem, ñu bokk ànd gis-gis ak ki nga xamante ni moom la ñu jox pour dimbali ko. Parce que tey am na ci ñoo xamante ne, Oumou Khayri, Macky Sall jox na Amadou Ba parti bi. Jox na ko non, jox na ko pour mu dem toog ci chaise bi pour nekk le président. Mais am na ñoo xam ne voté lu ñu Amadou Ba.
Bien sûr.
Ku ci mel ni Mame Mbaye Niang par exemple, dafa tenir benn discours daal ni man je suis pas pour Macky Sall jox Amadou Ba pour mu toog janoog le président Diomaye ak ñeneen ñi nga xamante ni ñoom la ñu war a joneel. Donc tey est-ce que waa PAS wala waa APR, bu ñu boole woon seen doole, waa Benno Bokk Yaakaar boole seen doole yëpp a jox Amadou Ba, est-ce que Amadou Ba tey mënut a dem deuxième tour?
Bien sûr, lu waroon na mën a nekk la.
Loolu daal, Oumou Khayri, laa gis nii fi ñu toll nii, bu ñu ñagul seen parti bi mooy raw PDS, parce que PDS dañu ni Karim Wade kese moo fa nekk. Ku dul Karim Wade gëmuñu la. Karim Wade kese moo fay diriger, ku dul Karim Wade du ñu ànd ak yow. Te pourtant am na ñeneen ñoo xam ne ñoo ëpp Karim Wade expérience.
Foofu.
Ñoo ëpp Karim Wade, mu ñoo ko gën a mën a yor. Ñoo ko gën a féete mag, ñoo ko gën a xam lan mooy parti politique. Te pourtant dañu ne bu dul Karim Wade du keneen. Léegi nag fii Karim Wade jëm ak AP ak PDS, foofu la APR jëm ak Macky Sall, parce que Macky Sall waaju la ñëw Sénégal si et seulement si ñu diri ko indi, maanaam mandat d'arrêt international ci haute cour de justice ak loi d'amnistie bi nga xamante ne teg nañ ko. Lu ko mooy, Macky Sall parewul sax pour dellu si waat Sénégal.
Ndax moom ñu ngi naan il est injoignable actuellement. Bu ñu ko woowee duñ ko jot.
Ma ni, waxuma la injoignable dong, waaye Oumou Khayri, moom Macky Sall parewul pour dellu si waat Sénégal.
Lu tax loolu?
Parce que li koy xaar dafa bëri. Macky Sall bu doon dellu si waat Sénégal ci élection législative yi, da nga koy gis mu ñëw, parce que tey jii lu mu doon wut mooy immunité parlementaire. Tey Macky Sall bu amoon lu ko gënal, fii lay añ see Sénégal. Mais dafa am lu mu def Sénégal loo xamante ni dañ ko koy wax nan ko yaa ko def Macky, yaa ko def, yaa ko def, yaa ko def. Bokk ci 45 milliards yi mu jëndee arme. Bokk ci ñi nga xamante ni crime de sang dafa am ci régime am.
Muy ñaar.
Bokk ci li nga xamante ni mooy nu mu yoree woon gouvernement bi.
Muy
Mal gouvernement, mal gouvernance bi nga xamante ni mooy système bi nga xam ne moom lañ bëggoon mu dégager fi. Mu yoree réew mi noo xamante ni kenn d'accordul woon, waaye bokk ci daal di jël buum takk ko askan bi nga xamante ne ñoom ñoo ko fal. Loolu lépp bokk ci loo xam ne Macky Sall da ko fay defoon. Donc loolu mënu ko permettre tey mu xëy du jour au lendemain dellu si waat Sénégal. Même bu fekkee ni Macky bu ñëwaatoon Sénégal tey tey tey, kenn du ko wax dara, dañ koy jox escorté ko ba fi mu bëgg a dem, ba fi mu bëgg a yegg, dañ ko fay yóbbu. Waaye ndax bu ñëwee, ndax dina dellu si waat, ndax dina delluwaat, la grande question. Parce que tey teg nañ haute cour de justice, teg nañ kuréel bi nga xamante ne moo ko wër. Fi ñu toll nii, lettres yi moo ci des, bind lettre de convocation yi moo ci des, yóbbul ko seen i borom, ñu ñëw wuy si, ñoom leeral. Loolu Macky Sall moo la gën a xam ni mënu cee mucc, moo tax du ñëw. Léegi nag APR moom vraiment, Oumou Khayri, man dama koy jàppee comme PDS, dama koy jàppee comme parti socialiste bu Khalifa Sall, dama koy jàppee comme magu démb yi, mooy parti yi nga xamante ne déggoon nañu leen fi, ñu amoon fi doole lool. Demoon ba benn moment tollootuñu fenn, amatuñu poids électoral. Foofu laa jàppee APR, te APR kanam la jëm, kanam la jëm.
Kon boobaa est-ce que duñ ne APR suul nañ ko?
Suul, ñoom ñoo njëkk a suul seen bopp.
Des politiquement.
Nañu suulee seen bopp mooy seen njiit bi nga xam ne moom dong la ñu gëm. Parce que biir APR ñoom ci boppam gëmante wuñ seen bopp. Ñàkk a gëmante seen bopp moo tax ñu dem ci plateau yi di weerante. Gis nga keroog Farba Ngom ba ñu ko invité, lan la wax? Dugal na Diop si, dugal na Macky Sall. Keroog Ismaïla Madior Fall ba ñu ko invité, dugal na Aïssata Tall Sall, dugal na Macky Sall. Keroog Aïssata Tall Sall ba ñu ko invité, dugal na Macky Sall, dugal na boppam, dugal na Ismaïla Madior Fall. Kon pour nga wax la ni la tey suude bi nga xamante ne moom la ñu bëgg ci parti, nimbalante, maanaam yow géemu bandi la. Dem nga ba feeñ, doo dugal kenn, da ngay dem ñun ñu wutal la avocat. Loolu xewul ci biir parti APR, xew ci.
Xewu ci, parce que kenn ku ci nekk yaa ngi boo génnee yaa ngi gis ni yaa ngi setal sa bopp, di dugal sa moroom. Te pourtant keroog ba nomination Awa Bokar Thiam, Awa Bokar Thiam, Awa Bokar Li Thiam Tall bi, ba mu ñëwee, le premier ministre Ousmane Sonko ba mu génnee, dugalul le président Diomaye de, dugalul ministre bu communication et télécommunication Alioune Sall de. Mais def ni ñun ñëpp ñoo bokk aligné wu. Boo leen di dal ci suñu kaw, ñun ñëpp ngeen di dal ci suñu kaw, doo leen dal ci kaw kii, bàyyi ci ka ca des. Donc nag loolu la parti boo xamante ne dafa bëgg a am avenir, noonu lay fonctionner. Allo Sénégal gi tey bu ñu fi ñëwee, kan moo wax lii? Dañ naan ñun ñëpp la. Buñ ñuy yóbbu, yóbbu ñu, buñ ñuy bàyyi, ñu bàyyi ñu. Mais loolu la ñu gisul ci biir APR, loolu la ñu gisul ci biir APR. Te tolloon nañu ci ay moment yoo xamante ni dañ daan génn di défendrante. Ku wax Macky Sall dara, da nga daan gis ministre Macky Sall yi ak député Macky Sall yi dañuy dem ci télé yi di ko défendre. Mais tey dafa nekk ci guddi goo xamante ne kenn ku ci nekk ci sa bopp nga tal, kenn ku ci bopp nekk yaa ngi xoolee nan ngay setalee sa bopp pour impliquer sa morom. Loolu nag bu ñu koy gis ci parti, mooy parti baa ngi waaj a tas. Mu ngi parti boo xamante ni ñii ña nga Ndar, ñii ña nga Ndakaaru, ñee bàyyi nañu, ñee ña nga ànd ak Amadou Ba, ñee ña nga ànd ak Macky Sall, ñee ña nga ànd ak Mame Mbaye Niang, ñee ña nga ànd ak kii nu mu tuddanti, waa Kër Fall Sall Sall yi, ñee ña nga ànd ak waa Kër Fay Fay yi. Kenn ku ci nekk yaa ngi xool foo bokkatu, foo làqatu, parce que actuellement lii arrangé wu leen, arrangé wu leen. Yaa ngi ciy gis kenn, am na ci ñoo xam ne ñu ngi ci ay Aly Ngouille Ndiaye, yaa leen gisati, te pourtant moom moo nekkoon ministre de l'intérieur.
Gis nañ ci tamit ku ci mel ni Serigne Mbaye Thiam, ndax moom fan yee ci ginnaaw rek mu ngi génn naan nañ ñëw taxaw ñu defaraat li nga xam ne moo nekk parti socialiste. Loolee barki démb la xew. Ni ki démb it ñu gis ñi nga xam ne ñoo nekk biir parti socialiste bu ak Serigne Mbaye Thiam, nee nañ Aminata Mbengue Ndiaye na fa jógee, parce que déjà ñoom xamul, Aminata Mbengue Ndiaye xamul dara ci li nga xam ne loolu lañ ko jox. Maanaam ku jë politique bi, parti politique yi seen jëm bopp, mu mel ne nag ñoom ñëpp ñu àndandoo am problème.
Waaw, xam nga lu tax ñu am problème, Sultan? Dama la koy wax parce que fi ñu toll nii, système bi fi nekkoon dañ ko enterré, dañ koo rey suul ko. Léegi nag dañu activer beneen système.
Muy ban?
Beneen technologie la ñu jël. Beneen digitalisation la ñu am. Te fi ñu toll nii, ña nga xam ne ñoom ay parti politique la ñu, jégal ma ci voix bi, ay parti politique yi fi nekkoon te nekk ay parti yoo xam ne yu yàgg la ñu woon. Tout le temps dama koy wax fii ci suñu plateau bi, ma ne la am na ci ñoo xam ne ba léegi activé wuñu fi réew mi toll. Dañu moderniser les choses. Ay réformes dañ koo am ci parti politique yi. Réforme tax na tey ba Sonko mënta dem, mu yebal Jomaay. Te bu Jomaay mëntul woon dem, am na ñeneen ñoo xamante ne mën nañ leen fee yebal. Ku ci mel ni El Malick Ndiaye, ku ci mel ni Amadou Ba Pastef, ku ci mel ni Birame Souleye Diop, ku ci mel ni Pape, nu mu tuddante sax, Pape borom su Somisen, nu mu tudd?
Pape, man Pape bi rek lay jàpp.
Voilà.
May fàtte sant yi.
Ngagne Demba Touré. Ku ci mel ni keneen ak keneen koo xamante ne tey ñu ngi ci parti bi, mënoon a war a mën a doxal parti. Parce que li may wax, parti du nit, mais acte yañ fay posé. Parti projet la boo xam ne dañ koy teg daal ni ñun fii la ñu yegg, te fii la ñu bëgg a yegg, lii mooy suñu projet. Boo leen ñu joxee lii, wala bu ñu amee majorité, daañu mën a def lii, daañu mën a def lii, daañu mën a def lii. Léegi nag ñoom ba léegi ci ay touche lañu yor, te ñun digital la ñu yor. Fi ñu toll nii, dañuy toog rek, suñu loxo la ñuy utiliser di aj suñu téléphone yi ak di ajji suñu téléphone yi. Léegi nag ñoom ñi nga xamante ne ñooy parti politique yi fi nekkoon, comme bu mel ni parti socialiste, comme bu ci mel ni APR bii, nga xam ne ay nit ñu mag, ay mag ñoo ko dirigé woon. Bien vrai que ne sax am na ay xare, mais ñoom li ñu gëmoon, parti politique bu njëkkan, li ñu gëmoon mooy ki nekk ci bopp bi moom la ñuy gëm, ñëpp moom la ñuy gëm. Tey bu fa dindee teg fa keneen, kooku gëmuñu ko, parce que ci seen biir, ñoom ci seen biir gëmante wuñu. Ki nekk ci kaw, Macky Sall rek lañu gëm. Jox naa la exemple sànq. PDS, Ablaye Wade la ñu gëm, Karim Wade la ñu gëm, keneen ku dul moom gëmuñu la. Tey jii bu ñu fa jëlee teg fa keneen, parti ba day gën a tas, parce que kañ fa teg ñoom gëmuñu ko, parce que dañuy ànd te bëggante wuñu ci seen biir, dañuy ànd te gëmante wuñu ci seen biir. Te loolu dafa am loo xamante ne tey fu fa bu fa bu fa bu fa parti tollooy day tas, parce que tey ka yoroon parti ba day dem ba nekk mag. Ñu jël ko exemple ci Abdoulaye Wade. Tey jii nii kenn dénkatu ko ay parti, tey jii kenn waxatu ko ay waxi politique. Tey lañ koy ñaanal mooy gudd fan, wér ak wérle. Tey kañu teg, kañu yaakaar mooy Karim Wade, ma nga ca Qatar di leen envoyé ay tweet, di waxul ak ñoom sax ay li Macky Sall li ci fekk Macky Sall sax fekk ci Karim Wade ay bind kese. Ndax tey waa PDS bu ñu demee ba naan ñenn ñi ñu ngi ci Macky Sall, ñenn ñi ñu ngi ci Ousmane Sonko. Ñeneen ñi ñu ngi ci yeneen i parti, c'est parce que dañoo frustré, c'est parce que ab Karim Wade ba muy dem ci Macky Sall, tàgguwu leen ci élection législative yi, parce que toog naa fii am fi invité mu wax ko. Mu ne dafa jekk saay rek ñu gis ni ñoom ak Macky Sall ñoo nekk, ñoo ànd ci loo xamante ni tey am na ñoo xam ne dañoo toog ba Macky Sall di noot Karim Wade, di ko teg yu metti, ñoom dañoo jugoon taxaw di xeex. Donc man la Oumou Khayri, leader dafay bokk ci, wala leader dafay bokk ci ba mënatoo dem nga jox sa morom mu dem, mënatoo yegg nga jox sa morom mu yegg. Loolu mooy tax parti politique di màgg, di nekk génération par génération. Mais bu fekkee da nga fa bëgg a teg ka nga fa teg rek, kooku rek nga gëm, kooku mën na màgget, wala kooku nekkatul ci dëkk bi, wala kooku daw exilé boppam. Bu boobaa parti ba day suux. Donc daal APR gisatuma sax ñu jox ko keneen mu dem. Man APR dama jàpp ne moom fi ñu toll nii dee na ba pare.
Est-ce que
Sorewul ak Parti socialiste, sorewul ak PDS.
Mais est-ce que du ñoom aussi loolu moo leen sonal ba nga xam ne diggante Diomaye ak Ousmane Sonko dafa xaw a andi confusion? Ndax am na ñoo xam ne nee nañ Diomaye dafa réeroo ak ki nga xam ne moo nekk Sonko, wala en tout cas daal am na loo xam ne nekk na seen diggante loo xam ne ñagas na lool.
Réeroo amu ci. Réeroo, pourquoi ñu bëgg a indi dualité? Réeroo amu ci ñoom ñaar seen diggante. Parce que gis nañu le président wala notre premier ministre Ousmane Sonko ba mu génnee keroog li mu wax. Keroog li njëkk a indi, li njëkk a foog ni ay réeroo mu ngi ci am mooy nomination Samba Ndiaye bi. Maa ngi toog fii di la ko wax. Naan la nomination Samba Ndiaye bi, ñoom dañoo foogoon ni Ousmane Sonko li mu génn d'accord ci, parce que mook Ousmane, mook le président Diomaye réeroo nañu. Alors que ni Ousmane Sonko ba mu génnee di wax ci nomination Samba Ndiaye bi, dafa waxee comme chef de parti. Dafa waxee comme chef de parti Pastef, mais waxeewul comme premier ministre, parce que fu signé amee, contre signé day am, te ba président signé ba pare, moom def na contre signe. Donc kon Oumou Khayri, loolu noonu man gëm naa ni loolu mënul nekk. Te la firndeel ni ñoom ñaar dualité amul ci seen diggante, ba résultat final yi génnee, Ousmane Sonko ko daal dina def ab réunion, ñoom waa Pastef invité ki nga xamante ne mooy Diomaye Diakhar Faye en tant que militant. Ci Diomaye ci la waxee woon kenn ku ci nekk xam nga sa baay, ku nekk ci nekk xam nga ki la mën. Donc dualité amu ci ñoom ñaar. Li waree waat dualité amu ci ñoom ñaar. Le président Ousmane, le président Diomaye félicité na Ousmane Sonko ba élection yi génnee, élection ba résultat yi génnee. Waaye it ci nomination Awa Bokar bi, Ousmane Sonko ba mu génnee, dégg nga ni mu waxee, dégg nga ni mu setalee le président Diomaye, dégg nga ni mu setalee ay ministre am. Donc dualité daal, sénégalais yi ñoom ñoo ko bëgg a indi, wala ñenn ci sénégalais yi nga xamante ne tey ñoom loolu ñu seen coalition arrangé wu leen, parce que dañ naan ñaara mën kenn te ñett du bëri. Te dañuy gis ni ñoom ñaar bu ñu boolee seen doole, boole seen xam-xam, ci la réew mi di gën a avancé. Te am na ñoo xam ne bëgguñu réew mi avancé, bëgguñu développement réew mi, ñooñu ñooy bëgg ay dualité ci seen biir, mais loolu musul am te du am.
Oui. En tout cas mu ngi noonu li nga xam ne moo nekk avenir bu parti politique yi di PS, rawatina sax PDS mi nga xam ne nag képp ku ko xamoon xam ne parti politique bu mag a mag la. En tout cas avenir am daal kenn xamul fan lañ koy wékk, ndax dañ koy wékk ci sénégalais wala dañ koy wékk ci waa France. Loolee nekk na lu ñu jaaxal yi tamit. Waaye su loolu su ko defee rek ñu àddu jëm ci la nga xam ne jamono ji tamit intéressé na sénégalais yi bu baax a baax. Mu jëm ci li nga xam ne moo nekk haute cour de justice bi, ni le 15 nag dinañ ko daal di officialiser. Ndey, am na ñoo xam ne nag toogoon nañ ci réew mi ne wax ji moo gën a yóbbu jëf ji. Tey jii lan mooy sa xalaat ci mbir mi ak ñan ngay lan ngay wax ñooñu?
Waaw, dañuy wax rek ni alhamdulilah, parce que loi d'amnistie, installation bi, rapport ba daañu ko publier le 15, maanaam 15 fan ci weeru janvier bi ñu daal di nekk. Donc loolu nekk loo xamante ne aussi lu ñuy rassuré waat la, parce que toog naa fii ma ne la le président Diomaye, ñaari choses yi bu ko réussir rek daanaka deseelatul askan bi lu bëri.
Muy ban ak ban?
Moo maanaam ñi nga xamante ne tey ñoom la ñuy tudd ci wàllum détournement yeeg yooyu, ñu teg haute cour de justice ba mën leen cee àtte. Waaye it ñu teg loi d'amnistie bi nga xamante ne tey moo nëbboon ñii nga xamante ne tey ñoo fàttoon suñu doomu réew ba pare dem làqatu ci, maanaam làqatu ci ginnaaw rideau bii di loi d'amnistie. Bu ñu ko fi teggee, donc loolu rek dafay daal di seddal xolu les Sénégalais. Donc loi d'amnistie dañ koy indiwaat la, dañ koy teg, rapport bi lañ koy publier le 15. Dañuy wax ni alhamdulilahi rabil alamin, parce que dañuy wax ni la nga xamante ni Macky Sall matalalu ko woon, le président Diomaye et son gouvernement, rawatina li nga xamante ni mooy Assemblée nationale, matale nañ ko. Mooy haute cour de justice, mooy loi d'amnistie bi nga xamante ni nekkul lu bees, nekkul loo xamante ni tey ñoom ñoo ko créé, mais luñ fi fekk la, lu Macky Sall waroon a mën a teg la, waaye tegu ko. Ndax lan? Parce que xam na li mu defoon ci réew mi, wala xam na lu mu bëgg a def ci réew mi, ma tax tegu ko ba mu tegee Assemblée nationale am gannaaw installation yi nga xamante ni bu ñu amee un mois rek war nañ ko war a mën a teg. Donc Oumou Khayri, ñu bëri aussi dañu naan loi d'amnistie bi c'est pour que ñi rey ñu mën a feeñ dong, mais loi d'amnistie bi, Macky Sall defu ko woon pour.
Pour ñu rey mën a ñu mën leen a nëbb dong, mais dafa ko defoon pour baal lépp loo xamante ne détournement la woon, lépp loo xamante ne njuuj njaaj la woon, lépp loo xamante ne sàcc la woon ci réew mi. Maanaam effacé na ko ba mu set wicc. Waaye nag gannaaw ba mu ko effacé ba dem, ba ñu foog ni ñoom seen xel dal na, ba ñenn ñi ci gën cee mu génn ci réew mi, ba ñenn ñi nga xamante ne tey jii nii foogoon nañu ni dañuy def lu ñuy def, après c'est fini, jeex na, kenn du leen topp ci yenn yi, ñu indiwaat lii. Dañuy sant Yàlla. Gannaaw sant Yàlla ba ñu wax ni rek le président Diomaye mi ngi liggéey. Parce que tey Oumou Khayri dafa amoon, dafa xewoon diggante 2021 jàpp 2024. Parce que bu ñu ni sax 2021 jàpp 2024, mais lañ fi def depuis 12 ans, dañoo baal seen bopp.
Avant 2021.
Kon dañuy dellu si waat ci 11 at ak 12 at yi nga xamante ni Macky Sall defoon na ko fi, lépp lu mu defoon daal baal na ko boppam. Donc nag nit ñaan ñi nga xamante ne dañuy xeex, nga tooñ ma ba pare baal sa bopp, loolu ci loo xamante ne tegoo ko ci lu logique, tegoo ko ci lu normal, lu dul jaay doole nga ko tegoon ak am na loo xamante ne yow def nga ko fi, mu leer ni la yow def nga ko fi, nga bëgg a setal sa bopp ba tax nga daal di baal sa bopp. Oumou Khayri, loolu duñ ko nangu. Loi d'amnistie bi, ñi faatoon suñu doomu réew yi, ñu naan 86, ñi naan 83, il faut que ñu préparer wu nag fi ñu toll nii te xam ne daañu ñëw wuy si. Ñi nga xamante ne tey ñoo fi détourné woon, dem seen yoon, foog na Macky Sall baal na leen ko, il faut que ñu ñëw indiwaat suñu xaalis, rawatina ñi ñàkk seen bakkan. Manifestation yi fi xewoon, ñi génnoon di xeex démocratie, ñi génnoon di xeex ak yelleefu Sénégal, ñu buum leen, yóbbu leen ci kaso bi, ñii ñu rey leen, ñii ñu torturer leen. Ba Pape Abdoulaye Touré, maa ngi koy wax ci plainte bu mu plaintoon Pape Malick Ndour, plainte bu mu plaintoon général Moussa Fall ak ki nga xamante ne mooy chef Sow. Day dellu siwaat parce que tey li tax mënuñu leen woon a àtte, ñu bëri doon nañu wax naan ñii plainte nañu leen, lan moo tax woowuñu leen? Li tax woowuñu leen, c'est parce que dafa amoon loo xamante ni ci loolu lañ ma leen Macky Sall nëbboon. Ci loolu leen Macky Sall nëbboon nag, moom la ñu daal di dindi pour mën a jàkkaarloo ak ñoom, pour mën leen a àtte ci seen ay fait umul. Maanaam le 15 ginnaaw weer bii nii, janvier bi, bala ñu cee génn, di nga gis ñoo xamante ne dinañ leen interpeller ci loi d'amnistie bi, moo xam ci arme bu ñu la joxoon, moo xam ay nervis yi ñu recruter woon, fay leen ay xaalis pour ñu jàpp askan bi dóor leen, moo xam ay force de l'ordre yoo xamante ni dañ leen a joxoon ay ordre pour ñu génn rey ay nit, parce que résultat autopsie li mu xamle mooy ay balles réelles, moo xam ay commandant yoo xamante ni dañoo leen a joxoon poste de responsabilité, moo xam ay colonel yoo xamante ni dañoo joxe woon ay ordre pour ñu génn fat suñu doomu réew mi. Ñoom ñëpp nañu préparé. Waaye nag kii maanaam chef de gang bi la ñuy wax, kii loolu yëpp nga xamante ni moom lañ ko joxoon, muy Macky Sall, moom it na préparé te xam ne moom ci ñaari acte lañ koy atte. Dina dem haute cour de justice, dina ñëw ci loi d'amnistie, parce que haute cour de justice bi dañ ko ci toppee milliards yi nga xamante ne détourné nañ ko ci gouvernement am, ci gouvernance am, dañ ko ci topp. Waaye aussi dañ ko topp ci li nga xamante ne mooy haute cour de justice bi, ci crime de sang yi nga xamante ne amoon na ci régime am. Donc kon moom maanaam moom moo ciy gën a daanaka safle, parce que moom lañ joxoon suñu réew. Oumou Khayri, Jérôme Bandiaky mi, ñaari armée yi ñu ko jàppee ci haute cour de justice bi, ci loi d'amnistie bi, moom dossier am daan dina ñëwaat, dinañ ko extraire, amaat luñ ko laaj ci arme yooyu. Frère Doudou Ka bii ñu tegoon loxo, daañu ko extraire, laajaat ko ci lii nga xamante ne moo fi xewoon, parce que arme yi mu doon jaay, fan la jëlee arme yi, ak kan moo ko jox autorisation pour mu yor arme yi, ak nan la def ba jot ci biir arme yi. Parce que liñ naan dafa am ñoo xamante ne tey ñoo nekk ci suuf ba ci ku nekk ci kaw, maanaam mbir mi chaîne la. Yow mi nekk ci terrain bi bokkul ak yow mi ñu jox arme yi pour nga jox ko ñu nekk ci terrain bi, waaye yow mi joxe arme yi bokkoo ak ki demoon jënd arme yi.
Maanaam daal mbir mi hiérarchie la.
Hiérarchie la, kenn ku ci nekk.